Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah, sayidina Muhammadin sayidi al awalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, di nuyu sayidi wa mawlaay Cheikh Mouhamed El Mahi Cheikh Seydi Aliou Cissé mi nga xam ne moo war a taxawee waxtaan bi, di ñaan Yàlla mu yàgg koo taxawee, di ñaanal itam jamiyatu Fityaanu Sidqin wal Ixlaas bi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawee. Ñu wax ne ñaari mbir moo leen tax a jug, mooy culture ak développement. Culture bi waxtu bu nekk ñu ngi ci, développement itam ñu ngi ciy dox lu bëree bëri. Di joxe kàddu fondation Fonds Medina Baye, nga xam ne jamiyatu Fityaanu Sidqin wal Ixlaas ci seen xalaat bu rafet ak gëm guñ gëm ne seen association bi culture la ak développement, ñu bind fondation Fonds Medina Baye won ko ne ko fond bi liggéeyam ñi ngi koy gis, te liggéey la boo xamante ni comme ni mu tudd rek Fonds Medina Baye, waa Medina Baye yëpp ñu ñoo ko moom. Moo tax ku nekk war na jàpp ne mbir mi sa mbir la. Bañ xamee loolu, ñu gis ne war nañoo mën a jàllale information bi, jàllale ay réalisation yoo xamante ni fond bi mi ngi koy def. Ñu bind président Babacar, son excellence Babacar Carlos Mbaye, mu rafet la ko, am ci contentement bu baax a baax. Cheikh Baye, coordinateur Fityaanu Sidqin wal Ixlaas, président Babacar Carlos Mbaye mi ne mi ngi lay gërëm ndax wal islah ci taxawaay bii. Bind nga fondation Fonds Medina Baye wane ne bëgg nga ñu def leen parrain ci bés bi, waaye itam boole ko kàddu yu rafet yoo xamante ni moo ne xaaru leen benn ndimbal boo xamante ni bëgg ngeen mu jugee ko ci Fonds Medina Baye ñëw ci bés bi, ndax bés bi yéen war a ut xaalis bu jëm ci Fonds Medina Baye pour mu jëm ci ay projet xadra bi. Yaakaar naa message bi yónnee nga ma ko, ma yónnee ko président excellence Babacar Carlos Mbaye, mu kontaan ci lool. Nga wane ne lépp loo xamante ni Cheikh Mahi mi ngi ci te mu nekk loo xamante ni def ndimbalu xadara bi la, pay bi lay jëmal kanam, ndax projet ak réalisation yi nga xamante ni fondation Fonds Medina Baye mi ngi ci, loo ci tudd rek xadara bi ngay tudd, loo ci tudd rek xadara bi ngay tudd. Moo tax am na délégation bu kawe, vice président professeur Banga Guissé mi ngi nii teew, coordinateur bi Lemilo mi ngi nii teew, ak membre yu bëri, Thierno Seck mu nekk ci communication ñu ngi nii teew, di wane ne dëgg-dëgg li ngeen gis ne fond bi seen fond la, liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko boole war koo amee. Li war a jàllale communication bi ci yéen la ak ci ñun. Moo tax président Carlos Mbaye mi ngi leen di gërëm ci di rafetlu mbir mi. Di wax ci 2 minute yu gàtt ne fond la boo xamante ni Maulana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ci boppam moom moo ko créé en 1972, 1972 la ko créé, tuddee ko Fonds pour la réalisation des projets, sunduq li tamwilil mashari. Mu am ci taxawaay yu am solo. Sunduq li tamwilil mashari, sëriñ bi mandataire xalif bi muy Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Seydi Aliou Cissé nettali ñu ne Seydi Aliou Cissé tukki ne atu Yàlla di tasaare fond bi, di wax njëriñam ak ni ko Baye bëggee. Gannaaw loolu alxalifa Cheikh El Hadj Abdallahi 1997 taxaw na ci pour jéem koo def fondation, Yàlla antalu ko ba suñ jamono maam alxalifa Cheikh Ahmed Dame moom ak soppeem ba liggéeykatu xadara bi Cheikh Mahamadul Mamoun, ñu jéem ci lu bëree bëri ba 17 février 2019 ci xilaafa Cheikh Ahmed Tijani. Gannaaw ni ko Cheikh Mahi di waxee, xel yëpp dajandoor ko, xam ne waxtu bu nekk ñi nga am ay soxla yoo xam ne mi ngi songu pay bi, te dafay wax ne lu ne këtt ne jonn, lu ne jonn rek moo koy faj. Ñoom ñëpp ñu àndandoor xalaat boobu dem wax ko alxalifa Cheikh Ahmed Tijani, mu rafetlu ko, joxe ci ndigal, def mandataire bi muy Seydi Mawlaay Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Seydi Aliou Cissé. Waaye bañ ko defee, xam na ne liggéey bi dafa am lu mu laaj. Liggéey la boo xamante ni benn loxo munu ko, ñaari loxo munu ko. Comme dañ cee tudd pay bi, pay bi yëpp, rawatina borom xam-xam yi, mu oote ndaje boo xamante ni borom xam-xam yi faydu bi yëpp daanaka ñu ci ëpp dajee woon nañ ca université Cheikh Anta Diop. Ci biir loolu ci lañ taxawal conseil de fondation boo xamante ni son excellence Babacar Carlos Mbaye moom moo jiite fondation Fonds Medina Baye. Ñu bëri dañuy faral di wax ne Cheikh Mahi moo ko jiite.
Mais léeg-léeg sax lu bëri lu fond bi di liggéey ak lu muy demee, léeg-léeg dañ koy rendre compte sax dana koy umpu. Waaye moom la xalifa bi defoon mandataire bi, mu jël liggéey bi jox ko ay borom xam-xam ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci àddina, màcc na ci finance, ñooñu di ko doxal. Te fond bi dëgg-dëgg lim njëkk a def ci wàllu réalisation mooy tabax bâtiment fële ca école arabe bi, mahad bi, ci jamono boo xamante ni alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi xaadimul umma moom moo nekkoon directeur bi. Saisir fond bi ne soxla nañ ay salle de classe. Fond bi def fa benn R+2 boo xamante ni neuf salles de classe la ci montant wu 75 millions. Maktaba Mawlana Cheikh Ibrahim, maison d'archive bi nga xam ne alxalifa Cheikh Ahmed Tijani itam ba mu ko dénkee fondation Fonds Medina Baye, budget bi ñu estimé woon ko ci 165 millions, fond bi réussir def ko ci 114, 115 millions ba mu pare lépp antu. Alhamdulilah. Ci lu jëm ci wàllu social, wàllu santé, wàllu environnement, ba ci tool baay bi barki dem rek ci zaawiya Maam Alaaji Abdoulaye bi, ba ki yore liggéey bi Cheikh Abdourahmane Ndaw, nga xam ne dëgg-dëgg xam na li fond bi di liggéey méngoog naag ni muy liggéeyee. Ndax fond bi ñetti mbir da koo tënk, mooy professionnalisme ak transparence, waaye itam ak rigueur. Lépp loo xamante ni demande la bu jëm ci liggéey bu aju ci xadara bi, buñ ko jotee, am na ay borom xam-xam yoo xam ne ñoo koy saytu, joxe seen xalaat, jox ko président ba waa conseil bi validé ko. Bu ko defee nag day ànd ak transparence bu leer. Barki dem rek ba ñuy joxe chèque bi ci zawiya bi, chèque symbolique la, duhut liquide, duhut chèque sax bu ñu mën a retiré, waaye benn alliwa bu ñu bind montant bi 11 millions 685 mille, boo xamante ni après ADG mi nga xam ne moo yor wàllu boobu ak xaalis bi ni mu war a génnee, danañ ko génne ba mu egg ci Abdourahmane Ndaw. Dëgg-dëgg Cheikh, waa association Fityaanu Sidqin wal Ixlaas duñ guddal, ndax jotaay bi li ko tax a jug tey jii ci culture ngeen wax ak développement, wàllu culture moom la ñuy doxal tey. Waaye dëgg-dëgg son excellence Babacar Carlos Mbaye, ci turi fondation Fonds Medina Baye, ñu ngi gërëm Fityaanu Sidqin wal Ixlaas, waaye itam ci turi sëriñ bi Cheikh Mahamad El Mahi mi nga xam ne lépp loo xamante ni fond banque ci yëngu, mu ngi ci yëngu ànd ak ñun, parce que li ko ñor rek mooy Medina, mooy projet Medina bi. Te gëm nañ ne bu taalibe yëpp jàppee ci fondation Fonds Medina Baye, lépp luñ bëgg a taxawal ci Medina danañ ko taxawal, liggéey ko liggéey boo xamante ni dana méngoog Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Ñi ngi dellu ba ne ñoon di leen di gërëm, di dellu di oo mbokku taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ci participation ci fond bi, ndax mun nañ wax ne 2 at yi dëgg-dëgg li fond bi di génne, bu dee 10% la, 1% bi sax duggut. Maanaam fond bi génne rek la gën a def ci dugal. Te loolu nag li koy dundal du dara lu may mbokku taalibe yi ñu gën cee yokk seen pas-pas. Am nañ numéro boo xamante ni 77 481 04 04, 77 481 04 04 mooy numéro Orange, mooy numéro Wave bi, en même temps itam mooy numéro Orange Money bi. Waaye itam am nañ code marchand boo xam ne 24 04 84, 24 04 84 mooy code marchand bi. Képp koo xamante ni bugg nga bind chèque wala nga bëgg a def virement, am nañ compte BIS, Banque Islamique du Sénégal, am nañ compte BOA, Bank of Africa, waaye itam am nañ compte UBA. Loolu lañ bu waxoon ne nañ ko joxe ci ay kàddu ci tënk, ndax kàddu gi comme ci wàllu culture la, Cheikh Abdou Malik moo ko waroon a joxe, waaye dugal nañ ko ci panel bi. Gis nañ ne xatam jotam moo ko mayewut. Président nee na jéem na ko jot, jotu ko, moo tax ñu ne nañ joxe kàddu gi ci en tant que porte parole. Loolu rek moo ñu ci dugal. Ñu ngi sant beneen yoon di gërëm. Jazakumullah na kulla xayrin, kulla amin wa antum bi xayr.